Bari lool te wuute. Li ni mel daal mën naa wàcc te ba moytul dina jur li nga xam ne moo day jafe-jafe yu bari lool te wuute ci bopp ñi nga xam ñoo nekk ndaw ñi. Comme bu fekkente ne ay victime tam mot naa juddu ci li nga xam ne moo di wàllum njàkk meeg njàng meeg njàngale mi nga xam ne dafa dala tag tim bi, ñu bare bari ci ñoom daal ñi cay gën a ñàkke mooy ñi nga xam ne ñoo bokkee ci wàllum ndongo yi. Waaye leneen loo xam ne jot naa wàcc, ñoom ñi ci mbedd mi di amal ay doxum ñaxtu, lu bare bari ci ñoom tam léeg-léeg ñi daal am ay jafe-jafe tukkee ci li nga xam ne moo jëm seen wàllum taxawarin. Te moo ni day bu ñu xoolee bu baax a baax, ay innocent yu mag lañ jëm ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu manifestation yi ñu di amal, ndax xale yi daal li ñu bëgg ak la ñuy faral di sàkku daal lenn kese la, mooy delluwaat ci salle de classe yu. Tribune Quotidien moo dala xëyee ci wàll wi. Leneen lu jot a xamante ni yokku na ci wàll wi moo di automobiliste yi nga xam ne ñoom tam léeg-léeg ñi dala amal beneen taxawin boo xamante ni bu yees la ci lu jëm seen wàllum paas yi ñuy amal ci ruq-ruqaat yi. Loolu yëpp tekk loo xam ne daal ay jafe-jafe yu bari la ak danger yoo xam ne moo ngi yot ñi la di ay ndongo bëgg dara lu dul delluwaat ci biir classe yi amet.
Ayca, buñ ci noppee, Babacar, dañuy daal di dem xool geneenuk yéenekaay gi nga xamante ne ni moom mooy Le Témoin yéenekaay, muy ñëw ci li nga xamante ne ni moom moo xew fële ca Casamance ak mbiru congum MFDC.
Noonu la ko dara duppee ne ay jafe-jafe yu mat sëkk jot naa am foofule, ba tax na ñoom ñi nga xamante ni ñoo dala ñàkk seeni bakkan dala toll ci ñeent, juróom-ñaar ci ñoom dala réer mër. Ba léegi ni ñuy dal rek amal li nga xamante ni moo di ab saytu ngir xam fa rek la ñu mën a nekk, moo di la nga xamante ni moo gën a yitteel askanu Sénégal. Bokk na ci wala sax li nga xam ne moo di armée bu Sénégal. Waa DIRPA dala amal ab communiqué, génnewaat lu yees ci wàll wi. Li ni mel am beneen taxawin boo xamante ni moom rek dala feeñal ne mbir mi daal dëgg sërëx gañ leen dagal tegal gaañi ñoo ci mënuloon a mucc. Li ni mel nag moo yóbbee échec bi ni mel, ba tax na ñu bare bari ci ñoom dal ci am ay jafe-jafe. Bu fekkente ni ñenn ñi amoon nañ ay gaañu-gaañu, ñeneen ñi dala réer mëri, ñi dala ñàkk seen bakkan. Loolee ba léegi nii beneen taxawin bi ci état bu Sénégal war a mën a abbu mooy naka rek lay dala def ba trouver li nga xam ne moo di solution bu koy may. Su ko defee ñi nga xam ne ñoom dala teg loxo te ñu dala toll ci juróom-ñaar daal ñu dal rek maanaam génne. Waaye ki nga xamante ni moo dala jàpp juróom-ñaar yooyu, ñu dala jàpp ne moom mooy chef de guerre bi ñu dala duppee li nga xamante ni moo di Abuja, moom moo dala rek maanaam jàpp juróom-ñaar ci ñoom. Léegi nag waxtaan ba ñu ngi ko dala sumb di xaar ne fan la waneen di mujjee ki gëtam ngir rek solution mën a am ba ñu delluwaat seen i njaboot amet.
Ayca, buñ ci noppee dañuy dem daal di xool Critique yéenekaay, Macky Sall mi nga xamante ne nii mu ngay dajalewaat ñii di ay njoñam, di leen jox ay leçons yu mat sëkk.
La nga xamante ni moom lañ dala làpp ci lu jëm ci wàllum élection gox goxaat yi, ba mu dal leen yóbbee ñi am defet yu métti lool ci gox yi bari lool également te wuutee, moo dala tax ñoom tam ñu fas yéene dala amal li nga xam ne moo di ab regroupement, xoolaat seen doxalin ngir fàttali nga xamante ni lu métti la te dala weesu te mu dala tukkee ci élection gox goxaat yi. Fu mu toll nii dala dëgmal li nga xamante ni moo ñëwal élection législative, scrutin bi ñu dala fixé 31 ci weeru sulet atum 2022. La nga xam ne ñu ngi ko ci xaarandi, ñoom ñi jege ak Macky Sall bari na loolu te wuutee, ba tax na présence massive bi nga xamante ni moo ténor Benn Bokk Yaakaar yi faa mu dala indi ab waxtaan boole ci li nga xamante ni naka la ñuy war a mën a def ba dajewaat mën a amaat doole ji nga xamante ni moom la rek mbir mi dala laaj. Loolu nekk loo xamante ni du yomb benn yoon, ndax ngeen ñi mën ko réussir faaw ñu dala duggaat ci gox yi bari loolu te wuutee, dala amalaat li nga xamante ni moo di ab waxtaan, waaye tam ay digee, waaye tam yeneen promesse yoo xam ne yu ñu ngi teg la dal koo teg ci ay projet yu leer naññ. Loolu dina la indiwaat beneen saytu, waaye leneen loo xam ne mën naa jëmi kanam, bokk ci li nga xam ne moo di direction future bi, maanaam li nga xamante ni moo jëm ci wàllum xëyum ndaw ñi ak loo xam ne moo bokk ci wàllum infrastructure. Nee na daal loolu yëpp ay ponk yu bari loolu te wuute la, te Macky Sall ngir mu mën a amaat ndam ci geneen ak wàll jëm ci wàllum xëccoo daal, maanaam ay élection, faaw rek mu dala am beneen taxawin bu yees. Noonu la ko Critique Quotidien dala jàngale ne loolu dina tax nag Macky Sall lépp lu mu mën daana ko dala def ngir rek dajalewaat ñi nga xam ñoo nekk ay jege ñalem ci Benno Bokk Yaakaar amet.
Futum bànneex ak li nga xamante ne nii lépp la aajol. L'Observateur, borom gët yu yaatu yi, mu ngi ci demi-finalu démb ga, dañuy indil li nga xamante ne nii moom mooy réaction yu am solo ya.
Noonu la ko dala duppee, mu dala jàpp ne bànneex bi ni mel li ko waral daal mooy gaañu naaxuñu benn yoon niki démb, ndaxte am nañ taxawalin boo xam ne bu am solo la ci Coupe d'Afrique des Nations bi ni mel. L'Observateur yéene kaay moo dala xëy dina demi-finale la fa Sénégal dala amal digganteem ak Burkina Faso, dal ko effacé ci li nga xam ne moo jëm boobule compétition, ndaxte génne na ko ci lu ñëwal wàllum yóotum boobule trophée coupe bi ni mel. Sénégal dana am keneen ku mu ko jàmmaar lool. Tax na nag kàddu yi bari lool te wuutee jot naa jiwi ci wàllu Pape Fall, moom tam dala yëkkati kàddu ne match bi daal nekk na loo xamante ni jot naa jeexandi. Nga xam ne moo di Malick Diakhaté dala jàpp ne groupe bi ni mel daal dégagé lépp loo xamante ni moo di force ak collectif ngir rek amal ab victoire bu am solo ci bile compétition. Ka desul ginnaaw ci benn yoon moom moo di ki nga xamante ni moo di meilleur buteur bu équipe nationale bu Sénégal Sadio Mané, di waaja dabandi moo di Henri Camara, moom mi nga xam ne jot naa jàpp ne esprit 2022 bi daal moom dafa esprit 2022 bi dafa méngoo lool ak ba nga xam ne moo di 2002. Loolu nekk loo xamante ni mën na ko jox équipe nationale bu Sénégal à travers effort yi nga xam ne ñu ngi koy dala def. Sadio Mané leader boo xamante ni ñëpp mën nañu roy ci moom. Abdou Diallo moom tam axe boo xam ne day apporter lu jëm ci wàllum bànneex boo xam ne kenn mënu naataal lu tollaay ba na mu dala mel. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Aliou Cissé à jamais le premier, moo di taxawaay yi nga xam ne mu ngi koy far rek maanaam def te lépp dala ñeewal li nga xamante ni moo di bile compétition. Loolu itam mën ko yóbbee ba mu dala rek am ndam ca cappaandaw ga amet.
Sud Quotidien yéene kaay moom ñëwaat ci tamit di ñu xamal ne gaynde yi ñu nga final.
Noonu la ko dala duppee, ndax moom jot naa jàpp ne mbir mi fu mu toll ni mat na sëkk, dara desatul, la ca des daal mooy rek Maanaam yeggali la nga xamante ni jot nañ koo cokos ba mu naan yeng la nga xamante ni noonu la dara yangee nag yoggu na lool. Bu doon ab bëñ la, mënees na jàpp ne jàpp ak ñaari baaraam ne ko coxeet kese moo ci dara des, moo di coupe bi ñuy dala xaarandi, te ba moytul Sénégal daana ci dala yegg. Sud Quotidien ci la dala xëy dala xam ne Aliou Cissé daal ni ki démb wane na coaching boo xamante ni dala te na xel, mu di ñaareel bi yoon wala ñetteel daal Aliou Cissé di amal ab taxawalin bu am solo, ba tax na mu yëkkati kàddoom ci xëtu yéenekaay bi di Sud Quotidien, dala xam ne fu mu toon daal yegg si nañu ngir gagné li nga xam ne moo di final bi, moo leen tax a jóg, te daanañ def seen kéem kattan gi rek daal di ci yegg. Sadio Mané mi nga xam ne moo nekk homme de match, moom tam dala tontu ci ab mental boo xamante ni kenn mënu ko naataable, ndax ñetteelu bit ba mu dala dugal, waaye taxawaleen ba moo dala am ci boobu la jogante. Ki nga xam ne moo di jërum bi ñu dénk lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum tàggatu fii la ci Sénégal, mu di Matar Ba, moom tam jot naa yëkkati ab kàddum dal di ko fësal ci xëtu yéenekaay bi, dala jàpp ni victoire bi ni mel daal lu ñu mérité la, te loolee moo dara ko maanaam indiwaat ci li nga xam ne moo di classement bi FIFA dala jox Sénégal fii la ci diwaanu Afrique, ngir ne moom rek moo gën a ràññeeku, waaye tam moo gën a xam li nga xamante ni moo di ab doyo gu am solo ci bile compétition. Loolee daal dinañ ko fësal ba yegg ci la nga xam ne moo di ci pandaw ko di xaarandi fan la wane di mujj ki gëtam am met.
Ci taarixu footballum réew mi, gaynde yu bees yi yokk nañ ci ñetteelum finalu Coupe d'Afrique. Walf Quotidien moo ci ñëwaat.
Gën a fës moo di ñaareel bi nga xam ne moo dala tegle, mu di ab record bu Aliou Cissé dala dugg ci taarixu réew mi ba abadan dara dootu ko effacé ci wàll wi. Leneen loo xam ne tam mën na cee gën a dugg ba kenn dootu ko dara kar yëkkati wala daal di fàttali nga xam ne moo di turam, moo di daal lu ñëwal kopp bi ñu daal di xaar ñi daal di ko ne koppet foofee ci diwaanu Cameroun, ne ko copp file ci diwaanu Sénégal. Li ni mel daal ab réussite la bu ñu dala xaarandi ci équipe nationale bu Sénégal. Moom la Walf Quotidien dala xëy ci xëtam bu njëkk ne gaañu jot nañoo ànd ak li nga xamante ni daanaka moo di daal maanaam mbégte gu mat sëkk, waaye nag bokk na ci ay kàddu ñuy dala yëkkati mu fësal lu bare bare ci wàll wi. Keneen koo xam ne jot naa àddu moom tam ci wàll yi moo di Abdou Diallo, ka njëkk a dugal but ba rafet ba ca pays droit ba. Loolu dala indiwaat lu tax nag moom mu dala jàpp ne fu mu toll daal lépp loo xamante ni war na ci wàllum groupe bi le daanañ ko dara def, ndax nee na daal la ñu soxla woon ci li nga xam ne moo di bile compétition, waaye tam ci wàllum regroupement lépp daal dinañ ko am. Kon fu mu toll ni témbee ñaani dar ko dëkk loxo yi ki nga xam ne moo di suñu borom, waaye boole ko ay effort kese moo dara des ngir rek ñu yeggale li nga xam ne moo di combat bi. Keneen ka nekkoon suñu adversaire di Bertrand Traoré, nekk capitaine bu Burkina Faso, dala yëkkatee kàddum jàpp bu baax a baax ka ne jàpp ne daal Sénégal mën na am li nga xamante ni moo di victoire finale ci bile compétition, ndax bile trophée daal bokk nañ ci ñi nga xamante ni jot nañ ko mérité, ndax lañ ci amal ci wàllum taxawalin match de poule ba fi ñu toll ni tembe. Loolee di wane leneen loo xamante ni yees tàq la tukkee ci bile compétition mu ñëw wàllum 33e édition Amet.
Bés bi le jour nañu dafa xëy di samp laaj: Cameroun wala Égypte, kan lañ ciy am? Aliou Cissé di fa becciwaat ay kàddu, dañu xamal ne moom coupe dong moo ko ñor.
Loolu moo ko dala ñor, ba tax na am na lépp loo xamante ni moo di lu mu femp waale ci wàll yi. Bu doon ne ay bagages la, mënees na jàpp ne fu mu toll nii roñu nay bagaasam ne ko temb ci digg terrain ba di leen xaarandi. Boo moytuwul tëdd nelaw, lekk, naan, sangu, lépp daal ci terrain ba lañ koy dala defee, boole kook entraînement moo xamante ni bu tar lay dala doon, waaye tam noppalu goo xamante ni gu am solo lay dala doon. Su ko defee daal ñaar ñi nga xam ne ñoo war a rinkumante ni ki tey jëlee mu di diggante Cameroun ak Égypte, ku ci dala mucc rek dala dajee li nga xam ne moo di Sénégal. Mucc gi ni mel foofee lay dala yem ci lu ñëwal seen demi final, ndaxte victoire finale ba Sénégal moo koy dala moomandi. Amen moo di ñaan bi nga xamante ni jot naa wàcc ci ñenn ci askanu Sénégal. Leneen loo xamante ni jot naa fasee ci wàllu daal moo di poids bi nga xamante ni moom la Lions yi di dala xaarandi dala amal seen ab taxawaleen. 3 bal ci 1 ñaari score moom lañ ko dala amal ci ñaari jogante yu toppaloo. Loolu itam dala dugg ci taarixu réew mi, waaye tam bokk na ci li nga xam ne moo di ñaari final yu dala tegloo Aliou Cissé moo réussir li ni mel. Bokk na ci nag la nga xam ne moom la ñu dala xaarandi mu di victoire finale boobu la nekk loo xam ne jot naa yegg si, moo tax mu dala jàpp ne bu fekkente ni yegg nañ foofee ci diwaanu Cameroun, li leen tax a jóg nekkul huitième wala quart wala demi, waaye dara kese la moo di gagné li nga xam ne moo di final. Ñi dala xaar ba xam ndax loolu daana dala amandi, waaye daal lañ ci mën a doon am nañ ci yaakaar gu mat sëkk, ndax li ñu jot a wane ñëwal bi les compétition kon mu mel ni rek méngoo na ak li nga xam ne moo di gagné trophée Ahmed.
Wane seen doole dëgg moom lañ def ci li nga xamante ne ni moom mooy Coupe d'Afrique des Nations bi. Lu mbotkat yi di waa Enquête yéenekaay, ñoom noonu lañ ñëwee.
Noonu la ko dala ñëwee moom ab l'enquête bu yaatoo yaatu la dala teg ci wàll, waaye nag ci ay fànn yu bari lool te wuute na mu dala regroupé gars yi ci ab nataal ne ko rëcc ci xëtam gu njëkk. Noonu la ko dala defee, jàpp ne gaañu daal mënees na jàpp ne ay concurrent dëgg lañu, maanaam ay ñàkkkat dëgg lañu. Bu fekkonte noonu lañ ko dala duppee mooy dala wàcc ci wàll dala te la ñuy wuute ji daal faw ko am ak na mu mën ne jaral na leen xeex. Loolee moo leen dala indi ba fi ñu toll ni tembe. Moo tax ma dala jàpp ne ndaw yi ñuy mel daal mënees na jàpp ne fu mu toll ni tembe bu fekkoon ay entrepreneur lañ, seeni ab entreprise taxaw ne tembe, daanaka la ca des daal moo di rek signé accord bu koy dala fësal. Loolu nag jot naa wàcc ci kopp bi ñu dala xaarandi foofee ca diwaanu Cameroun. Sadio Mané mi nekkee ci wàlli moom tam dal naa gunge ay ñoñam ngir rek ñu dal yegg ci bile final. Noonu la ko dala duppee moom Enquête quotidien. Leneen lu mu dala wàcce ci wàlli moo di Cheikhou Kouyaté ma dala nërmelu ki démb ba ñee ñi dala am li nga xam ne moo di njàqare, jot na teewul yi jóg na ba yëkkatiwaat ay kàddum.
Ginnaaw bu mu dala fësale ab jongante goo xamante ni am solo la dala def, mu dala jàpp ne bëgg-bëgg bëgg yéene bi daal lenn kese la, mooy jox peuple sénégalais bi bëgg-bëgg bi nga xam ne jot nañ ko am, mu di ab Coupe d'Afrique des Nations. Te loolu daanañ ci dala dem ba jeex, te nekku na ci na nag la ñu wane mënum naa dalub xel, ndax 2 at yoo xam ne tegle nañ ko di yegg ci wàll wi, mu nekk loo xam ne du doy waar la. Waaye leneen li nga xam ne jot nañ ko addu moom tam mu dal cee wax moo di lu ñëwal fii ci diwaanu Sénégal, seen yi ñuy jot nemmeeku niki démb, muy wane mbégte gu mag a mag, ñu bare bare dala wàcc ci mbedd mi, ràcc seen ay tànk ak seen i drapeau ak seen i ay woto, corna yi foo mën a toll di ko dégg. Loolee daal na nekk luy wéyandi. Noonu la ko Enquête quotidien dala xëy ndi xala xam ne bu baax a baax que ni yaakaar bi daal judd na te Yàlla bu mu tas amet.
Ki ñu tàmmal ay xët yu ñu taalifal di Le Quotidien yéene kaay ñëwaat na ci maninam di ñu xamal ne gaynde yi ñu ngi gën di jege li nga xam ne moo di kopp bi, waaye Mané du kenn du moom.
Noonu la ko dala fësale ne bokk na ci ñi gën a fës ci li nga xam ne moo di boobu la jogante, ndaxte neen daal fu mu toll ni jege nañ, buñ doon dañu doon yoot daal la ñu jose leen kese la daal di yoot suñu ab baraam ne coppet li ni mel, waaye du dee duñ ko dala amal, dañuy dox ñànki ñànki ba yegg ci wàllu wi daal di ko nekk fuqeen dala yëgu bu. Noonu la ko dala duppee, mu dala jàpp ndax deuxième finale de suite bi ni mel daal Sénégal dal ko dala am, dafa nekk loo xam ne lu muy symboliser lu bare bare la. Moo ne day daanaka coppite dalu ci am, ndax Sénégal moo nekkoon li nga xam ne réew mi gën a ràññeeku la ci file ci Afrique bu FIFA dalay amal li nga xam ne moo di classement am. Loolee moo dala yóbbee Lions yi tamit dala indiwaat beneen taxali, maanaam loos loos dala dem ngir rek jël li nga xam ne dañu moom ci bile compétition. Que leen ci gunge du kenn ku dul numéro 10 bu Sénégal bi am taxaay boo xam ne daal rafet na lool, ndaxte lépp lu match bi laaj dina ko dala joxe. Waaye nag ñi nga xam ñoo ne ci ginnaawam de suñ ginnaaw benn, ndax ñoom tamit lépp lu leen war daal ñu ngi koy dala amal, ku mu mel ni daal jeu collectif bi, waaye tam ànd bi nga xam ne jot naa war ci wàll yi, ku ci nekk ne yaa ngi koy dala doxal ba ci staff be ci banc bi. Loolu am na leen loo xam ne mu lay dala signifier, mu di ab collectif boo xamante ni dem wuti ndam rek moo ci dala des amet.
Le Soleil yéenekaay moom dafa xëy ci xëtam gu njëkk def ci ki nga xamante ne nii moom mooy punkal mi di Sadio Mané, moom mi wëyal ay ñooñam ci li nga xamante ni moom mooy ndam.
Ay wàllum njàng ak wuuti ci lañ dala nekk salle de classe ba, ka taxaw ca tableau ba du kenn ku dul moom mu di Sadio Mané mi porté numéro 10, tax gën naa fës ci jongante yi nga xamante ni am na. Moom mi nga xam ne ni ki démb moo dugal ñetteelu but bi libéré peuple bu Sénégal, moo dala yépp tam ab kopp su ndaw su tuuti soo xam ne moo koy jox ràññeeku ne moo gën a fës ci boobu la jongante, ndax taxawaay ba mu ca dala am, passe décisif ak but. Sadio Mané daal ko fu mu toll ni jege na taarixu li nga xam ne moo jëm ci wàllum histoire football bu Sénégal, ndax moom ak Henri Camara fu mu toll ni jege wante nañu lool, mën naa égaler record am ci bile compétition, ndax benn but dong fu mu toll ni désormais moom la ko dala rawee. Waaye leneen loo xam ne jot na cee dellu si moom, mu dala jàpp ne moom mi ne daal ak mental bi nga xam ne jot na ko am moo nekk ab royukaay bu kenn mënu natable ci li nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal, meilleur buteur, meilleur passeur décisif su Aliou Cissé. Noonu la ko dala duppee moom suñu jant réew, dellu si waat ne demi-finale bi ni mel ni ki démb lañ doon xaarandi ci moom def na ko. Final bi tamit amee nañ ci yaakaar, ndax Sadio Mané lépp loo xamante ni ngaay ñu ngi ci dala taxaw ak tamit la mu dala laaj bis bu Yàlla sàkk mu ngi koy dala joxe. Ku nekk xaarandi fan la cappaandaw gi di dala mujjee, waaye daal lañ ci mën a doon am nañu ci moom yaakaar, ndax li mu wane waale dekkum na yaakaar am met.
Yéenekaay gi nga xamante ne ni moo àkki moo woon wàllu tàggat yaram, ndax fan yi moom weetu ci lool. Stade yéenekaay ñu continuer ci wàllu tàggat
Moo tax ba léegi mu dala wéeru ci lu ñëwal boobule compétition de addu ci ponk yu bari lool te wuute, waaye keneen koo xam ne ba léegi ni dalañu tudd turam mu di Nampalys Mendy jot na addu ci moom ci genn wet, mu dala jàpp ne ndaw si daal bu fekkonte ni jotu woon a yegg si dana nekk loo xam lu métti lay dala doon, ndax li muy wane waale ci digg terrain bi léeg-léeg mu cuqat cuqatee ay bali bari lool te wuute, waaye léeg-léeg tamit mu dala am ay confrontation yoo xam ne mooy jural li nga xam ne moo di avantage bu kenn mënu natable. Li ni mel nag mooy yóbbu ci nataal bi nga xam ne jot naa fës ci xëtu yéenekaay bi des Stades Quotidien, mu di cawarte bu kenn mënu natable, tolluwaay ba na mu dala am ak i paasam ak yeneen ak yeneen yu mu mënti doon. Keneen ka nekk ci ginnaaw te dala mujjee ci kanam ba daal di yëngal ay caax moo di Abdou Diallo, ndax taxawaayam kenn mënu ko natable. Moom mi la sax mënees nañ ko méngale ak ki nga xam ne moom lay leeral ci ginnaaw moo di Kalidou Koulibaly, ndax taxawaay bi muy am de dala méngoo ak capitaine daal. Lépp day am solo ci li nga xam ne moo di bile compétition. Sadio foo ko fekk mu nga jël baaraamee teg ko ca bopp ba ne gaañu nañu bàyyi xel la leen xaar ci kanam, moo di la askanu Sénégal di xaarandi ci ñoom. Noonu la ko Aliou Cissé dala gunge ci wàll ba tax mu dala addu ci bile yéenekaay ne moom daal du ñu fàtte benn yoon li leen tax a teew foofee lenn kese la, moo di daal ab kopp daal di ko yóbbu. Waaye lépp loo xamante ni jot nañ ci adda mooy la nga xamante ni jotoon nañ ko weesu ci wàll wi di xaarandi fu mu toll nii tembe ñaar ñi gën a fës ci suufu yéenekaay bi di Stade Quotidien fan la wane di mujj ki gëtam ci diggante Égypte ak Cameroun, moo di beneen choc bi nga xam ne la ñu dala xaar, waaye la ci wane doon daal gaynde gaa ngay xaar ngir wanaa su ki mën a teew amet.
Buñ ci noppee ñu xool làmb ji, ndax ñoom ñu nga ca Coupe d'Afrique ba wala ñu ngi bëre ba léegi?
Bokk nañ ba léegi ni daal nañ ko pause, waaye kenn kay fàttaliku la nga xam ne jot na ko weesu ci lu jëm ci wàllum rinkum file ci diwaanu Sénégal, moo di dal Amath Sène ma ñu dala jàpp ne ñeent ci la combat gën a fës ci xëtu yéenekaay bi, bokk na ci li ko gën a marqué ci compétition wala li nga xam ne moo di carrière am, mooy ba mu dalee dala jàpp Balla Gaye dal di ko sëggal rukk ko ba mu ne ràññ ci suuf. Leneen loo xam ne jot na ci am mooy daaj ba mu daaj ki nga xam ne moo di Lac de Guiers 2, waaye itam téye ki nga xamante ni moo di maanaam Eumeu Sène ak keneen ku bokkee ci wàll yi, mu di daal ki nga xamante ni moo di Bombardier moom mu daloon sukkal. Loolee may na ko li nga xam ne moo daal victoire, waaye itam Gris Bordeaux moom mu daloon rek maanaam rinkum rinkum yoo xam ne am solo la, moo ne day laas ba mu amoon ci bët ba dina nekk loo xam ne lu muy mujjee fàttalay daala doon. Lépp di ay ponk yu bari lool te wuute, waaye itam ay rinkum yu bari lool te wuute, ka ca am ndam moo di Amath Sène, moom la sunu làmb quotidien dala xëy amet.
Lii moo ci gën a fës également.
Jaajëfal naa la bu baax a baax, Babacar, mais sànq li nga doon wax ci wàllu équipe nationale bi, Nampalys Mendy, non, kenn du moom.